Bëgg Serigne Saliou, bëgg naa ku bëgg ay mbokkam.
Salut amis internautes de VIPpeople.net, di am mbégte ak contentement comme ni ma ko taamu di waxee saay su ne, di leen dalal nag seen biir site bi di VIP People ak VIPinfo.net. Tey nag ñu ngi fii Abdou, place de l'Indépendance. Gis nga ne y a personne pratiquement. Ñëw nañ place de l'Indépendance mais dafa daal di vide par rapport ak les années yi nga xam ne ñoom ñoo daal di weesu, ni place daan feesee, embouteillage bu nit am pagaañ foo sandi mbattu mu daal di tàq. Mais actuellement yaa ko gisandoo, gis nga fi mu ne nii mën naa tëdd sax ci digg tali bi daal di nelaw te xam ne même oto yi sax seenoo leen, du kenn lañ seen. Mais ci biir côté bi, Abdou, maa ngi seen quelques personnes yoo xam ne ñëwoon nañ doxantu si rek ak seeni doom, ñu dem waxtaan ak ñoom, def nii toq waxtaan ak yow. Sëñ bi, nuyu naa la.
Ça va, maa ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Man Jean-Claude Sagna.
Jean-Claude, tey da nga ñëwoon place de l'Indépendance.
Effectivement, dama ñëwoon place de l'Indépendance ak xale yi.
Da nga doon doxantu wala da nga doon xool si dina feesam du fees wala lan la?
Bon, non, bon, comme d'habitude, chaque année dama doon ñëw fi ak sama doom yi. Bon, cette année, bon, je me dis que xale yi sax ñoo ma gën a poussé ñëwaat, parce que xamoon naa ni lu xew. Bon, tout lu ma fi war a fekk xam naa ko. Waaw, xale yi nag ñoo ma poussé, nee na ma foog ñu ñëw nag dama xool tout ça. Bon, ma ne naa doxantu rek xool.
Mais li nga fi gis, c'est désolant.
Waaw, très désolant nag, franchement. Waaw, lu ma fa gis c'est désolant. Bon, lii daan ñu koon am.
Wuñu daal.
Xàppewuñu, bon, ah, bëggeewuñu, bon, gisuñu dara fii moom. Avant moom fii moom foo sant bal mu tàkk moom. Waaw, mais ren moom wax dëgg Yàlla moom xaw naa naqari quoi.
Ay, ba tey ci côté gi rek maa ngi seen kenn. Sëñ bi, jege sil ma waxtaan ak yow. Moom nga def sa toq rouge noir nii, jege sil, jege sil. Abdou, jëlal ma li mu rouge noir. Tur bi naka la?
Man maa ngi tudd Jonas.
Yolance.
Jonas, Jonas, waaw.
Ay Jonas, tey noo dundee fête bi?
Non, fête bi vraiment dafa doy waar trop.
Dafa naaz.
Man waa fii moom, d'habitude nit ñi dañoo doon fees. Bon, ñun dañoo comprendre comme jamono feebar la. Dañuy ñaan que vraiment feebar bi, comme année bi mu ngi jor a jeex, na ko yóbbaale yëpp. Que année prochaine ñu koy dundee comme ni ñu waroon dundee dans les années passées quoi, parce que dans les années passées fii day doon fees del. Mais yéen même journalistes yi doo leen am jot sax filmer ñi ndax lal wala lu mu xat.
Ça, c'est vrai. Duñu mën
Mais ren xoolal fii dafa vide trop. Mais loolu neexul kenn quoi.
Neexul moom.
Non, non, ñu ngi ñaan Yàlla que lii feebar bi na dem, ba ñu ñuy dérouler suñu activité comme lu mu ko waree quoi.
Moom fi mu tëjee laa lay laaje, feebar bi na dem, yow loo ci wax?
Ah, man de li ma ciy wax mooy li sama gars yi wax rek. Feebar bi moom doy na waar. Ren moom mooy loolu.
Dafa naan.
Waaw, ren fête bi moom kenn xamul lan la nu muy nural. Kon ñooy ñaan Sénégal yëpp am jàmm, am lépp loo xamante ne lu baax la. Waaw, lii yëpp ñu fàtte ko quoi. Mu nekk loo xamante ne su bàyyi nañ ko suñu ginnaaw quoi.
Abdou, yaa ko déggandoo, mu bekk suñu mu mel ni suñu mbokk chrétiens yi ñoom tey neex ni kontaanuñu parce que tamit ambiance bi nga xam ne ñoom bu ñu daan ñëw indi seeni doom di ko féete fii ci place de l'Indépendance, fekk ñu ko fi. Lu ko waral ñëpp xam nañ ko, li sonal ñëpp, sonal fu ne, sonal ku ne, muy kenn ku dul mbas mi di Covid 19. Ay, comme niñ ko waxee rek, ñu ñaan rek Yàlla, ndax fi mu ne nii ñaan rek moo des, mu ànd ak 2020 bi rek daal di wëy may ñu. Abdou nag, dañuy continuer di dem doxantu nag biir place, waxtaan ak ñi fi nekk ñu. Let's go. Abdou, nee naa la place de l'Indépendance la ñu nekk. Mi ñi ma taxaw nag samay mbokk gambien lañ, ñoom it dañoo ñëw Sénégal daal di fi féete rek li nga xam ne moom moo di fête bi, waaye nag dañoo ñëw place de l'Indépendance mais ñu désolé wu. Lu waral loolu?
Ah, comme defoon naa fi 31 2016 bi te ni mu neexoon trop. Léegi ma sentir ne léegi vacances bii nii Waaw, foog ma ñëw Sénégal fii ma féetee ko.
Dina neex.
Mais ma ñëwee fii nii ma dégg ne waaw, ñoom Corona bi, te président bi daa tere lépp.
Corona.
Léegi ah, ma ne ah, dañoo jël risque bi sax ñu ñëw nii, mais après waaw, bu ñu ñëwee nii Gisuñ dara.
Xool place nan lay mel.
Waaw, taxi bi sax yaagut sànq la ñuy wàccee fii nii, mais nee na waaw, xoolal comme que dara amul fii nii, waaw, foog ñu wàcc nii rek, ñu jël ay photo nii rek, waaw, féete tuuti nii rek, waaw, happy nii rek, waaw.
Abdou nee na day sinap, def toq sinap. Man xam nga lan moo ma ci neex, suñu mbokk Gambien, Abdou, dañoo bëgg àdduna, bëgg lu baax, waaye tamit ñun ak ñoom suñu diggante dafa daal di yàgg, parce que li tax ñu bàyyi seen réew Gambie ñëw ba biir Sénégal ne fii lañ ko fas yéene féetee, dara fayu leen.
Waaw, ah, parce que Kolaare bu ñu am nii rek, xam nañ ne Gambien bu ñëwee fii Sénégal moom dañuy am bànneex quoi, dañ mel ni comme suñu réew daal.
Mais Sénégal ak Gambie fu dàq?
Ah, day mel comme que maa ngi fii nii moom, Sénégal a dàq.
Ah, ñun Sénégal la ñuy wax dee. Sénégal, Gambie fu dàq?
Yëpp benn la, Sénégambie la waa.
Am na fu dàq, am na fi gën a neex.
Gambie moo gën a neex.
Maa bañ. Voilà, nee naa la ambiance baa ngi nii. Comme gisuñu ku ñu waxal ak gisuñu ku ñu xappi, ñu xappi rek entre ñun. Ba tey Abdou, ñu continuer rek dem xooli ñeneen ñoo xam ne ñu ngi fii biir place de l'Indépendance. Abdou, gannaaw bi nga xamee ne jot nañu waxtaanal nag suñu mbokku Gambien yooyu, ñu daal di xappi rek biir place de l'Indépendance. Waaye ba tey rek nee naa la Sénégal dëkku teraanga la. Sénégal dafa daal di yaatu, ku ne xaj na ci. Gannaaw bañ jógee ci Gambien, ñu ngi taxaw ak nag Guinéen yi. Ak Guinéen yi nag, kii nag moom dina méttee waxtaanal Abdou, ndax moom tubaabam soriwul, déggut olof. Jëkkër ji kaay, yow monsieur, kaay côté bi, kaay fii, na jëkkër ji ñëw rek. Waaw, léegi li ma ko bëgg a xam mooy lan moo ko indi ren Sénégal. Na xool caméra bi. Waaw, léegi na wax nga teg.
I tan na fa fe be Sénégal?
Waaw, susu.
Ah, Dakar ɲɔxun.
Mu ne?
Nee na Sénégal neex na.
Ah, Sénégal neex na, moo tax ngay xappi nii.
A xa fête fan, a ɲɔxun, a to fan. Voilà to.
Nee na Sénégal rafet na, neex na, am na jàmm, dëkk teraanga la.
Waaw, susu la de. Abdou, susu la lay làq nii mel ni anglais. Aca tegaat ci leneen. Loo leen di souhaiter tey ci fête bi, wax ko ko loolu.
I wɔyɛnma fête, munse na wɔyɛnfe?
Ah, fête bonheur na kui.
Waaw.
Nee na am na jàmm.
Xeer, change.
Waaw.
Ah, ginɛ nun xɛmɛ marié xi. Ala xa nima masen i bɛ.
Am jàmm ak salaam.
C'est très joli quoi.
Mu ngay mel ni kuy làkk anglais de, man daal maa bëgg ci Mariama mii. Ah.
Oui, sénégalaise femme. C'est, ah, Dakar, c'est neex na.
D'accord, neex na. Dakar c'est neex na. Abdou nee na Dakar c'est neex na. Yow jëkkëram nga daan ñëw place de l'Indépendance di fi passé fête yi. Tey 31 décembre nga gis oto yi sax bariwuñ fi, policiers yi yaa ngi partout, y a personne. Nan nga dundee loolu?
Waaw, bon, soxna si, bon, bañ la santee gërëm la, seen liggéey rafet na vraiment. Lii boo leen ko deful woon sax, bon, dinañ laaj ana journaliste yi te wax. Donc ba ñëwee, lu ñu fi fekk tamit neexuñu. Bon, bu ñu waxee fin d'année, bon, te ñu xamee ñu fii dañ fi doon ñëw di féete, tey amuñu loolu mel noonu, métti na ñëpp quoi, surtout ma xale yi. Xam nga, donc li ñu fekk fii tey neexuñu, suñu xol neexul quoi. Surtout tey ñu am ay gan étranger, andi leen fii, woon leen ne vraiment suñu Sénégal nu mu neexee, tey ñu fekk lu mel ni fii ñuy interdit, amuñu fu ñu jaar, amuñu fu ñu même fu ñu toog ñu dàqu ñu. Métti na quoi. Donc nag du lu ñu doon xaar si Macky Sall, mais dëgg na moo ngi liggéey, moo ngi def lu mu mën, mais tamit war nañ mën a bàyyi tamit vraiment ñu mën a xaw a dund tuuti pour mën a dindi stress beeg yooyu quoi.
D'accord.
Waaw.
Abdou, mu mel ni il est minuit, di souhaiter bonne et heureuse année suñu mbokk internet yi nga xam ne nag lépp ñoom la. Nee naa la ça fait un an ñu bàyyi lépp ñëw ci vippeople.net di ñu seetaan, di ñu suivre. Yaa ngi see dëggu pétale yi noonu. Abdou, xoolal la yoon bi ni nga xamee ne place de l'Indépendance nii la wéetee. Sama ginnaaw fi mu ne nii y a personne te il est minuit. De ci ay jamono su minuit musaana jot fii foo sànni mbàtt mu tàkk, pétale yi mel ni tulleek màlle. Lii nag mooy Yàlla rek ay karim, ndax feebar bi rek jar lii. Xool nga li nga xam ne moo di place de l'Indépendance, gis nga li fi nekk. Ma bàyyi la rek nga enjoy ko. Il est minuit. Bonne et heureuse année à tous mes amours, à tous mes internautes. Kontaan naa ci yéen. Merci beaucoup et one love.
Soppe Serigne Babacar la. Borom VIP people moo bëgg Serigne Saliou, bëgg naa ku bëgg ay mbokkam.